Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp Maka TV Asraarul Quraanul Karim. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di bég baax, di kontaan ci topp gi ak bàyyi xel bi, comme niñ koy defee saa su ne bu ñu ko jot gi mayee, ñu ñëw jox leen wala baaxe leen ay sirru, waaye ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey sirru bi dafa jëm ci bayre, bayre bu am doole lool. Waaw, ñu fas yéene jox leen ko, bayre bu am doole. Da ngay bind saar yi tàmbalee isaa, lu ci mel ni isaa waqaati moom ngay bind, waaye saar bu ne ak jour bi koy bind. Dimanche nga koy commencé. Bu ko defee dimanche par exemple, ku koy def bu la neexee mën nga ko commencé suba incha Allah. Bayre bu am doole la, waaye bayre bu yéeme lool. Dimanche da ngay bind isaa waqiat, isaa waqiat muy suratul waqia. Altine nga bind suratul munafiqoon. Talaata nga bind suratul samsi. Alarba suratul infitar. Alxames suratul insiqaaq. Ajjuma nga bind zilzala. Samedi nga bind isaa jaa nasrullahi. Bu ko defee nga def ko saafara, sangoo ko 7 fan. Bu ko defee nga bindaat ko, def ko téere. Boo ko bindaatee téere nga koy def. Bu ko defee nga boo ko defee téere nag, deroon nag nga koy awee, nag bu weex. Bayre la bu rëy rëy boo xam ne am na doole lool. Képp ko am daal def nga ko moom bayre moom, bu fekkee bayre rek nga bëgg ci kàttu suñu borom moom bayre bi dina la jaaxal lool. Ñu joxoon leen ko, di wax rek ngeen gën di woy, waaye di abonné wu, partage vidéo mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñu. Am nañ fi ay téere lasraar, téere it am na PDF. Ku ko soxla woon ngay teew ko rek, boo nu contacté ci numéro boobu liñ ci mën a jot. Téere it ñi nga xam ne moom nekk ci kaw pour jot ci da leen di jafe, mën na ko am seen WhatsApp. Mbind wolof lañ ko bind. Képp ko soxla rek mën nga ko daal di am incha Allah ci sa WhatsApp, wala bu fekkee téere bi la yitteel, boo serut mën ngaa ñëw moo jox la ko incha Allah. Bu ko defee am na fay jaaro bari wërsëg ubbeeku, koy tawat mën nga daal di woote ci numéro boobu. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.